Gannaaw bi la solution en face Walfadjri la nekk, am na lépp lu jëm ci wàllu plante. Bu dee da ngeen a dégg ñu daal di koy jàllale file daal, am nañ ko. Lépp lu ngeen dégg ñu jàllale fi rek, am nañ ko. Ba mu des garab guy faj góor ba mu wér pëlëg. Boobu moom ñoo ngi tàllal suñu loxo sénégalais yi. Képp ku ko man faj góor gu néew kàttan ba mu wér pëlëg, comme na meloon, nga xam dootu soxla kàttan bu koy may doole. Tàllal na la suñu loxo, bu la neexee mën ngaa ñëw fii ci la solution. Waaye daal am nañu ndoxum siti.
Waaw, réew mi am nañ ko fi jàkkaarloo Walfadjri, waaye bitim réew it am nañ ko fa. Numéro téléphone yooyu nekk si bas écran bi, ñooñu nekkal bitim réew. Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla am na fii si bitigu solution.
Am nañu estomac.
Estomac it bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla am na fi.
Hémorroïde.
Hémorroïde bu lay faj ba nga yaa wér si kàttanu Yàlla am na fi.
Ballonnement.
Ballonnement it am na fii si bitigu solution.
Asthme.
Asthme fii si bitigu solution am na fi.
Tànk yi xar.
Tànk yu xar wala ay góom am na fii si bitigu solution.
Li nga xam ni moom mooy mag wala xale bu néew kàttan.
Mu ni?
Asa, li may wax dégg nga ko? Mag.
Xale bi lay bañ a dégg.
Wala xale bu néew kàttan.
Waaw, mu daal di ñëw fii si bitigu solution, incha allahu rabbi. Bu
Yow da nga gëm ni kon gone du néew kàttan?
Déet, gone li muy néew kàttan kay laa xamul. Gone gu amul
Mais néew kàttan nee nañu feebar la.
Non, xam nga Nit ki boo xisee am soxna doonatoo gone.
comme ni bopp bi métti nekkee feebar. Ah oui?
Waaw.
Kon gone bu néewee kàttan?
Gone wërta néew kàttan.
Ok.
Wër see xam dara.
Ok, c'est bien. Ñu dem ci li nga xam ne nag kon moom mooy raay mu sedd.
Raay mu sedd guyyu, bul bàyyi fenn foo yaakaar ni bokk ci njëkkee ko.
Fas gi lay tàqaleeg bënn yaram ak naani xoox.
Waaw, fas gi ñëw leen ngeen jël ko, yéen ñi nga xamante ni da ngeen a bañ a nef, si kàttanu Yàlla fii ak mi ngi seen digg doo nef.
Góor gu néew kàttan wala jo wax nañ ko léegi. Ñu dem ci li nga xam ne nag moom mooy solution plus amagul. Defe naa ne fii ak ca kanam a kanam bu amee rek dinañ leen ko waxaat. Karaw guy dagg di ruus.
Waaw, loolu dakk na ak bitigu solution.
77 78 bokk ngeen di jokkoo ak boutique bi, 426 66 77 wala 75 630 50 50. Ngeen daal di ah.
Ñuulal ni muy ñuulalee karaw encore tamit de.
Daa da koy ñuulal, da koy saqal.
Ñuulal, saqal ko. Waaw, loolu moom Assane dee ko ci boole bu baax a baax.
Da koy ñuulal ba mu ñuul
kukk. Bari ñi ngi koy confirmer di wax ne day ñuulal sa karaw gi ba mu ñuul kukk, wax dëgg fa Yàlla.
Amadou Ba kay xam naa ne fi lay jël.
Noonu naa daa fee dugg turu Amadou Ba. Assane. Noonu naa daa fee dégg turu Amadou Ba.
Amadou Ba.
Waaw.
Ku ko tudd?
Dégguma nga bërëxal ko Amadou Ba. Loo ko tuddee ci publicité bi?
Non, damaa yaakaar daa jël si karaw gi diw ko yu
Amadou Ba bariwul karaw gii de saqal te Amadou Ba amul karaw.
Waaw, bari na karaw de.
Non, karaw gi bariwul.
Xanaa doo ko gis Amadou.
Karaw gi sëq na ba ak si.
Karaw gu ñuul kukk la yor. Non, da koy sulu. Da koy sulu kay, mais sëq la def de.
Ok.
Sëq na, ñuul na, macha allah.